Li nga bëre, wallaahi. Te bi nga demee, est-ce que def na ay résultats?
Jour boobu Daanuwuma.
Daanu woo, macha Allah.
Par équipe daanuwuma ci.
Daanu woo.
Ca suba sax laa ñëw, bi ma demee ba yaram yi di ñëwaat. Ma feebar ca suba sax.
Très bien.
Mu wax ni doo bëri, ma ne dinaa bëri.
Macha Allah.
Léegi.
Waaw.
Waaw, continuer.
Léegi Abou Ndour, foofu nga laal noonu. Si wàññi poids bi, dinaa souligner benn affaire quoi, boo xamante ne xew na si kanamu ñëpp. Bira Sène boobu ngay waxal, avant muy nekk président CNG, yóbbu na ma drapeau chef de l'État Tambacounda. Jamono yooyu.
Tambacounda.
Tamba, waaw.
En 2018.
Je crois.
2018.
2018, waaw.
Tambacounda.
Jamono yooyu, maa ngi doon peser ay 117 kilos.
Te war a bëree ci catégorie 100 kilos.
Mais Ma war a bëre catégorie 100 kilos.
Nga war a wàññi ñaata kilo? 17 kilos.
Déggoo lu ma la wax.
Waaw.
Dama fa dem samedi. Ñu tëgg làmb 1 million, ma jël ko. Su ma juumul sax, saa yi mu ngi woon foofu. Le lendemain, ñu ne ma suba dañuy def éliminatoire drapeau chef de l'État. Mais yow dañ lay qualifier directement. Mais xaaral, bul ñibbi. Man leen man damay ñibbi guddi gi. Ñu wax, mu ñëw wax ak man, li nga ma neexal ma, neexal ma, neexal ma ba ma xaar. Bi ma xaaree, ma ñëw, caaka fay ñëw, caaka moo ma gën a diis. Ma ne garaawul, naa ko bàyyi mu def plus de 100, après man ma joué 100 kilos.
Nga def 100.
Waaw, ma def 100 kilos. Bu ñuy waaj affaire bi, ma nekkee Palmarin, maa ngi doon wàññi ndànk-ndànk. Bi mu gënee sës, ñu dem regroupement Kaolack.
Kaolack.
Fa lañ nekk ba ñuy waajal Korité, su ma juumul, bu ñu ne ginnaaw suba la Korité, lañ ñu bàyyi ñu ñibbi. Parce que drapeau chef de l'État boobu après Korité la woon.
Après Korité, ok, c'est vrai.
Léegi nag, bi ñu ñëwee Korité, 2 jours après, foog naa si la ñu dem Tambacounda. Mais bu ñu demee, li ma jot a wàññi Palmarin ak li ma wàññi Kaolack xaajul. Bi ñu demee fanaan, le lendemain ñu war a peser wu, fajar lañ ma yee. Abu, damaa xëy di wàññi, di wàññi, di wàññi, di wàññi ba mënatuma. Mais bi ma mënatul nag, dama ñëw yéeg si balance bi rek, ma am li ma bëgg. Mais bi ma wàccee si balance bi ba dem toog, ni ma ñàkkee ak ni ma sonnee, damaa jékki-jékki rek, te lekkuma de. Damaa jékki-jékki rek wàcc. Billaahi, bi ma wàccee, deret moo génn. Barki Alkuraani Karim, deret moo génn. Xoolal, nit ñi dañ maa tiim di yuuxu, di yuuxu. Xam nga, ñu ne ma doo bëre, ma ne leen dinaa bëre. Mu problème, parce que bu ma bërewul dama leen di handicap. Xam nga, si saa si liñ def mooy dem jëndal ma foie, foie bu bari lañ ma jëndal. Mais mënuma lekk bu baax, parce que li ma doon sentir xam naa ko. Dama mujjee tëdd nelew tuuti, yeewu, ma dem sangu, door a ñëw lekk. Bi ma demee, bi làmb jotee, ñu dem làmb. Final la ñu dem. Final la ñu dem.
Final par équipe la.
Par équipe, parce que li ma doon bañ mooy ma ñàkk a bëre, ñuy bëre à quatre personnes.
Waaw waaw
Équipe boo dajeel mu lay gagné gum un point.
Absent.
Ma ne lii sama jom mayu ma ko quoi.
Handicapé.
Te wàññi poids bi moo waraloon loolu yépp. En plus, bu ma nekkee équipe nationale, bi ma wàññee poids, man maa ngi doon peser 96 kilos. Ñu wàññi ma ba 86 kilos. Mais lii taxoon mu nekk obligation si man, ma nangu ko. Man ak Aïdara ñoo fa nekkoon, te Aïdara moo ma gën a diis.
Aïdara Ndong.
Gaa compétition bi mu ngi jege. Ñu ñaar ñoo fa nekk. Moom moo ma gën a diis. Ma ne non.
Nga wàññi moo doon gën a yomb moom mu wàññi.
Waaw, lii bu amee rek, xam nga, day indi handicap si équipe bi quoi. Donc comment je vais faire? Man nan laay def? Ça reste une semaine. Damay bëgg di woor.
C'est ça.
Abu, dama doon woor di entraîner ak ñoom. Di entraîner ak ñoom, di woor di entraîner ak ñoom. Gis nga, ba ñu ñëwee Val d'Or, pesage, pour ñu peser wu. Abu, xoolal sama dox bi. Boo ma xoolee rek da ngay xam ne kii am na lu manqué ci moom.
Da nga feebar.
Père Moustapha Gueye, bi ma gisee, dafa ñëw ling ma, ne ma: "Fils, lan la?" Ma ne ko: "Père, man munatuma de. Billaahi, ñii bu ñu yéexee tuuti, dama yoxosu génn jël taxi ñibbi. Parce que man faa ma lekk." Dañoo obligé bàyyi ñëpp, ñëw récupérer ma. Peser ma. Xool ma bu baax, ne ma saye.
Macha Allah.
Ma ñëw, mu jox ma 15 000. 15 000 yooyu la ñu jënd, laa jël jënd ko. Léegi équipe nationale bi, bu mu jeexee, li ma wàññi foofu poids, xam nga fan la ma feeñoo? Xam nga loolu en 2012 la woon. 2013. En fin 2012 la woon. Parce que dañu jógee foofu rek, saison bi tëj. Nawet bi yëpp maa ngi entraîné. Maa ngi entraîné parce que Dama maintenir woon sama poids, ndax bu ñu jógee foofu, Ambroise daf ñu wax ne fexe leen ngeen maintenir seeni poids. Mais man bëgg naa maintenir sama poids d'une façon boo xamante ne du ma faible quoi. Comprendre nga? Parce que ñu ngi doon waajal les Jeux olympiques bu waroon am Paris, France, foog naa.
En 2013.
En 2013.
Nice la amee woon, Nice.
Waaw, Nice la amee woon.
Ñoom Yankoba.
Loolu Ñun ñoo waroon dem.
Yankoba ñoo door.
Léegi saison bi bu mu tijjee, li ma jëlee équipe nationale fii, nu mu tuddati, regroupement boobu. Gaañu gaañu bi ma am sama diggante ak Rëg-Rëg, arène Grand Yoff.
Oui.
Foog naa su ma juumul fekkee ngeen ko.
Oui.
Billaay wallaay taalaay, gaañu gaañu boobu daf ma topp ba tey.
Ba léegi.
Mais man dama nekkul nit koo xamante ne damay wax ne lii moo ma dal, lii moo may daan wala lële. Ñii ay amateur lañu. Bu ngeen seetloo, damay daanu ay jël yoo xamante ne waruma ko daanu. Barke Seydina Mohamed, damay ragalee sama tànk bi. Ba léegi day metti, mais ñu bari xamuñu.
Très bien.
Te loolu yëpp fa la ma dalee de. Équipe nationale la ma dalee. Faiblesse boobu, billaahi, moo ma gaañ, moo ma indi loolu.
Stade bi boobu daw. Xam nga tali la.
Ñun suma waay.
Tali la.
Ba pare sax.
Dañ doon daw wër Xam nga tali la.
Waaw. Léopold Senghor, waaw.
Ay 1 heure, 2 heures. Ay 1 heure, 2 heures.
Ki Jaxo. Ki jaxo kambe. Ka wiya comme kana ɗum.
Olof, olof.
Ay 1 heure, 2 heures.
Président, dafa mel ni li kii wax, Li Gaskel wax dafa dëggal li nga doon wax sànq ci équipe nationale ak yooyu.
Waay o leya seereer.
Parce que ñun ay amateur.
Xale yi li ñuy daj, waaw.
Ñun ay amateur lañ saa waay.
Dama dégg ordinateur di caalit. Moom émission bu mu doon def quoi. Mais dama ne kii maanaam boppam la xam. Mais li béy lekk di yuuxu, moom la xar lekk ne pat. Man noonu laa mel. Du ma wax ne lii ak lii moo ma dal. L'essentiel, làmb fi ma ko jàpp mooy su ma waree am dinaa am, su ma waree ñàkk nag dinaa ñàkk. Mais des fois damay ñàkk ñàkk yoo xamante ne day leer nit ñi ne kii y a quelque chose.
Y a quelque chose.
Ñii nag dañuy wax lu rafet, ñii di wax lu ñaaw. Mais man xam naa suma bopp bu baax. Abou Ndour du ma ragal. Man du ma fooyee bëre, du ma caaxaanee bëre. Damay entraîner tous les temps.
Merci beaucoup.
Comprendre nga? Dama ko respecté. Parce que moo ma tere lépp. Te ba ma ciy dugg, am na ñu nangu woon, am na ñu nanguwul woon. Yaa ngi dégg? Ñii naan dina dem, ñii naan du dem. Ma sacrifier sama bopp. Bi may nekk Gaskel, ñépp a ma bëggoon topp si làmb. Barki Alkuraani Karim, man li ma doon def ci bëre. Billaahi, ñii ay champion lañu. Mais mun ngeen seede. Li ma doon bëre, amul benn mbindeef bu koy bëre.
Dëgg la, jamono yooyu moom.
Jamono yooyu munta ne. Ba pare aduna dafa am ñoo xamante ne ñii dañ lay bëgg, ñii dañ lay bañ.
Mënta ñàkk.
Te pexe ndogalu Yàlla boo gis day am ànd ak pexe noonu. Comprendre nga? Man loolu moo ma sonal.
Xam nañ fi ngay waxee, leer na, xam nga.
Dëgg la.
Xaayaan xaayaan ku dégg séeréer.
Abu, defe naa li ñu doon wax, heureusement ñi leeral nañ ci.
Waaw, vraiment.
Équipe nationale nag, Bira ak équipe am nañ xoolaat seen bopp. Xam nga man sama wax daa neexul. Parce que man du ma ray nit. Te du ma sos. Du ma wax lu ma leerul aussi. Mais li ci équipe nationale nekkatul kumpa. Man mosuma gis boobu. Mbër bu jógee équipe nationale, ñu tàllal ko micro, mu sollicité à 100 %. Man de mosuma ko gis. Mosuma ko gis de. Ñoom nag nañ fexe. À partir d'aujourd'hui, mbër ma fa gënati, buñ ko tàllalee micro mu sollicité leen. Li arrivé ñii bañ leen arrivé. Sinon danañ dem ba dinañ soxla mbër, dootuñ am mbër. Sinon ñun askan bi ñooy taxaw. Ne dee jeex na. Parce que c'est pas la première fois mbër jóge équipe nationale génn ak blessure. Auguste, seetaan naa benn interview, wax na ci ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne waxuñu.
Bëri na.
Je pense que nag Mahfouz.
Tidiane Faye.
Je pense que dafa jot pour ñu askan wi simple. Ñu xool solution. Parce que nag man chaque jour dama bañ dafa focaliser ci Bira Sène, Bira Sène, Bira Sène. Bira Sène yàggu fi. Te lii depuis Alioune Sarr la ba léegi. Te fajuwul. Donc mu nekkoon góom boo xam ne CNG moo koy faj. Pour man faju na bu yàgg. Parce que fu ñu ko war a joxe joxe nañ ko foofu. Waxoon naa ko Gaskel ci émission ba ñu defoon. Seen association bi, c'est pas pour rien moo tax ñu def ko. Jot na pour ñoom ñu jël décision. Defaral seen rakk yi di ñëw. Waxtaan ba tënk ne équipe nationale muy soxla ci sart yi la ñuy demee. Parce que nag ñi defee ko ay mille ay 100 millions ci làmb Sénégal. Ñi ñoo leen gën a galéré. Ñoo la gën a mérité woo.
Mais foofu.
Te duñ jël ñooñu.
May ma
Donc man solution laay xool rek. Jot na pour ñu xool nañ leen def. Ba kilifa yi supérieur CNG. Muy ministre des sports, muy le président de la République, dégg ci wax ji. Nan la koy déggee mooy sélection day am, compétition day am, sélection am, ñu boycotté. Bu biir yu amee rek, autorité nañ ci dégg. Bu ñu jotee solution dina am.
Loolu rek moo ko mën a faj pour man.
Merci, merci Abou, may ma tuuti foofu. Mais est-ce que xam nga loolu sax mën na ñàkk? Xam nga dama wax la, xam nga télé bi ñu janoo li ci biir, ñun ñu ngi koy gis. Xam nañ li ne ci biir yëpp. Bira xam na li ne, boo déggee ñuy wax Bira parce que moo jiite. Mooy buum, mooy buum yi, nañu waxante dëgg nag. Tey li ñuy waxtaane nii, mu ngi koy dégg. Yàgg na kaa dégg. Au lieu que ñuy àgg fii, moom mën na ko régler. Yow boo soxla exemple tey, bu ñu defoon assise làmb ji, dañu yàgg wax nañ ko def ay assise. Assise. Mais tey bu ñu woote woon tey, comme exemple tey ku mel ni man wala góor, nu ñuy def tey ba équipe nationale sélection naka la ñu ne koy léegi. Boo leen soxlaa 100 kilos, 100 kilos yaa ngi ci biir ci làmb ji. Jël 100 kilos direct andi ko. Parce que yéen a indi balance ci làmb ji. Boo soxlaa plus de 100 kilos, diw plus de 100 kilos, demal jëli ko andi ko. 76 kilos am na fi. 66 am na fi, 85 am na fi. Soxlawul ngay jël ay nit di leen wàññiloo ay poids, di leen perdre loo seen àddina, di yàq seen, jaru ko.
Très bien.
Dafa am loo xam ne sa góor jarul sori.
Jërëjëf.
Gis nga place bee mu ne nii, yow bu ñu la fa tegoon, nga gérer ko, nga manager ko.
Macha
Kii nii nga xamante ni lutteur la, nga génnee ko fii teg ko fa, mu manager ko, amul complication.
Très bien.
C'est ça.
Mbokk yi, dañuy jàll ci wàllu combiné, dañ ci wax, mais def laata loolu, en deux mots rek, dafa am actualité la ba léegi, mooy ñaari gala yi fi am dimanche passé. Mbaye Kalom teg 3 millions terrain gaal gi, waa CNG teg 5 millions arène nationale. Te man jot naa gis contrat bi Mbaye Kalom signé woon ak arène Adrien Senghor, le 5 huitième mois lañ ko jox, le 5 août. Donc boobu ak léegi def na ay 5 mois, 4, 5 ou 6 mois. Waa CNG bi ñuy jël ndogal pour tëgg làmb dans la semaine di kii bu la lundi boobu avant kii bi ci lañ jël décision pour tëgg. Mu nekkoon débat, ku nekk rek joxe si li nga góor lan nga xalaat, ban commentaire nga def ci loolu, ñaari gala yu am ak coow li ci am yëpp.
Non, ñaari gala yi am dimanche moom, awma lu ma ciy wax. Li tax awma lu ma ciy wax mooy man promoteur la. Te itam man du ma xeex xeexu jàmbur. Lu tax du ma xeex xeexu jàmbur mooy sama combat rek daf maa doy. Yaa ngi dégg? Te àdduna dama bëgg nit ñi honnêtaat. Honnête mooy dëggu, di wax dëgg te Yàlla rek tax. Di wax dëgg te Yàlla rek tax. Ba pare bàyyaat victimiser wu ci kaw nit ñi moo yàq Sénégal. Man le 14 janvier man maa doon teg Adrien Senghor. Certain Mor daa ba teg 3 millions gaal gi. Dégg ngeen ko ma wax ko fen. Damaa toog jàpp sama njàmbur. Waxuma ne wow na, waxuma ne tooy na. Le 28 janvier am na ko doon teg Adrien Senghor. Jax dafa teg ci kawam 3 4 millions. Kooku wax na, dafa noppi. Yaa ngi dégg? Le 3 bii, dimanche bii di ñëw nii.
3 mars.
Am na ko war a teg Adrien Senghor, Adama Diouf moo war a teg. Di sama xarit. Te Jax teg na ci kawam 3 millions. Est-ce que wax nañu? Dégg nga ñu wax. Le 10 mars encore, association ay pro ay anciens gloire ñu war a tëgg Adrien Senghor. Am na ku tegaat làmbu terrain gaal gi. Waa léegi xanaa ñun ñoom du ñu ay victime?
Ok.
Te man promoteur laa man. Wax ma ñeneen ñi de, mais man promoteur laa. Du ma nit ku du ma gaskel bi nit wax ne jàppal datu la ma jox la xaalis nga tëgg. Man promoteur de lutte laa boo xam ne man maa jël objectif déggoole ma ci leneen beneen pàcc. Bu ma bàyyee bëre ba léegi ci promoteur laa yëngu. Ci laa visé wu itam. Parce que man sama aduna mooy ci lii laa nekk, damay bàyyi gaskel mu nekk ci li mu nekk. Du ma xajamal dara yu jàmbur. Man maa jël samay propre moyen ne damaa bëgg a investir ci làmb. Jënduma oto, dewuma jaay tisi, dewuma jaayi buy, ci làmb laa bëgg a investir. Donc bon munu mu te bu fekkee jooy. Man góor li ma daj ci li simple ci promoteur, benn promoteur daju ko. Mais nag góor laa, rus naa toog di jooy nit di ma dégg. Parce que bon li ma la wax sànq day ñëw. Même rek Abdou li Abdou li dafa ma dafa am importance. Su fekkee ne man maa opté nekk promoteur, ba pare bugg a yaakaar ci linki wala ci ay nit. Su ma eggee au sommet itam du am njëriñ parce que dañ maa boot indi ma.
Dëgg la.
Te man bugguma loolu, man góor laa. Abu man damay jël date sax. Nit war a teg làmb wa ñiy joxe date ne ko góor moom date bi ku mu jàpp sama kaw. Depuis des années ba moo tax ma gën a ma bàyyi Dakar di tëgg ci àll bi.
Ci àll bi, ok.
Dimanche passé encore, avant le 25 bi baykat la mu war a tëgg. Man maa doon tëgg le 11 février bi Adrien Senghor. Am problème mu sécurité. Est-ce que nit dëgg na ma? Te am na lu bari lu xew ci biir wax jooju.
Maa ko jël.
Xam naa ko. Non, dimanche bi, weer bi ñu wax nekk ni laa wax. Weer bii.
Avant le 25 bi. Man maa doon tëgg. Le 11 février bi maa doon tëgg.
11 février man.
Aw ma sécurité.
Ok.
Aw ma sécurité, ma bàyyi. Kenn dégguma.
À cause des manifestations.
Waaw. Kenn dégguma. Léegi déjà perte naa 100 000 le 14. Perte 14 janvier. Perte 100 000 le 28, du 200 000. Est-ce que jooy na? Waxuma ko, kenn dégg ma.
Dëgg la.
Bon, kenn du ma dugal ci détail yoo xam ne détail yu ñàkk fayda la, may offensé kilifa boo xam ne saquma ko ak moom. Man lu may wax day nekk sama xeexu bopp, du ma ci woo ma samba. Man du ma nekkee xale. Bu ñu àndoon en groupe nga saaga ma, dama fexe ba groupe bi dem ba ñibbi, ma waññee ko ñëw xeex ak yow. Man du ma xeex groupe.
Leer na.
Dëgg la.
Pape, loolu xew, ku ne xam na li xew, ah, jarul ñu si ñëwaat. Yow ban gis-gis nga jàpp?